Njàng mi boo xamee luy jàng danga ko xam. Bismillah, Cheikh Lokar.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
Hasbuk, Cheikh Lokar.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf. Waaw koy soxna moomi Mbàkke mu jege si. Jërëjëf Cheikh Lokar, masha Allah. Mooy li ñu doon wax léegi rek, njàng moom boo koy déglu te xam ne kii jàng mi ngi sàmmonteeg maxaarijul xuruf, di sàmmonteeg ahkaamu tajwid yi da ngay ak wattu gi, da ngay daal di xam ne kon noo nga ca yoon wa. Jërëjëf, masha Allah. Bismillah, soxna moomi Mbàkke, soxna moomi Mbàkke, pardon, soxna Xaram Dem, soxna Xaram Dem. Kon liggéey bi masha Allah. Bismillah, soxna Xaram Dem, soxna Xaram yàkkamti nan la. Bismillah, ñëwal jàngal nu alquranul karim. Bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Masha Allah.
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر
Dem jërëjëf sëñ Mor Ndiaye, Mor Ndiaye mu jege si soxna Aram, macha allah.
Waaw, macha allah, soxna Aram, alxuraan ji rafet na lool. Yal na Yàlla def nga bokk ci sëti Sëriñ Modou Dem yi nga xam ne bokkoon ci ñu tafsir alxuraan ci barke alxuraan.
Waaw, soxna Momy Mbacke.
Waaw, bismillah.
Waaw, bismillah Mbacke bala, bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi tudd Momy Mbàkke. Sama yaay moo ngi tudd Soxna Maami Mbàkke. Sama baay moo ngi tudd Sëriñ Abdullahi Mbàkke. Maa ngi jàngee daaray Mawridu Zamaan li tahfizil Qur'an wa tarbiyati zibiyaan, classe 3, Rawdi Saalih. A'uuzu billahi minas shaytaanir rajiim. Rabbi qad aataytani minal mulki wa 'allamtani min ta'wiilil ahadith. Faatira samaawaati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal aaxirah. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Zalika min anba'il ghaib nuhihi ilayk wa ma kunta ladayhim iz ajma'u.
Hasbuk.
Sadaqallahul azim.
Barakallah, jërëjëf, macha allah, soxna Momy Mbacke, barakallah. Sëriñ Mor Ndiaye, Mor Ndiaye, bismillah. Jërëjëf xale yi, yéen a ngi góorgóorlu bu baax. Yàlla leen Yàlla yokk sàmm ak Sëriñ Tuubaa. Bismillah, Mor Ndiaye.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
A'uuzu billah.
A'uuzu billahi minas shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahim. Yaasiin wal qur'aanil hakiim. In ala siraatin mustaqim. Tanziilul aziizir rahiim. Litunzira qawman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Laqad haqqal qawlu alaa aktharihim fahum laa yu'minuun. Sadaqallahul aziim.
Macha allah, Mor Ndiaye, jërëjëf. Baye Aliou Ñang Kabir, Baye Aliou Ñang mu mag, bismillah. Jërëjëf Mor, macha allah, jàng nga ñu saaru mag muy xolu alquran Yaasin. Bismillah, Baye Aliou Ñang Kabir.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahim. Taasim mim. Tilka ayatul kitabil mubin. Natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf, jërëjëf Aliou Niang, jërëjëf. Yal Yàlla barkeel xam-xam, masha Allah. Baye Hassan Diouf, Baye Hassan Diouf. Xale yi daal ca dëgg-dëgg jàmbaar lañ, waaye nag xale moom boo ko déggee muy tari Alxuraan ju wér te koy jàngale ngay xaw a dee. Waaye nag Yàlla na Yàlla fay leen barke Alxuraan bi. Bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
A'uuzu billah.
A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Haamiim. Tanziilul kitaabi minallaahil aziizil hakiim. Maa xalaqnaa as-samaawaati wal arda wa maa baynahumaa illa bil haqqi wa ajalin musammaa. Wallaziina kafaruu ammaa unziruu mu'riduun. Sadaqallahul aziim.
Masha Allah, Baye Hassan, barakallah, masha Allah. Soxna Soda Ndiaye, soxna Soda Ndiaye. Mbokk yi, booy teewlu conférence da nga ci bàyyi xel lu bari. Xale yi tari bi amul diggante xam ak suuf, amul diggante Yaasi ak suuf, amul diggante Mariam ak suuf, waaye Baqara la ak suuf. Xale yaa ngi tibbe fu nekk, ña ngay tibbe ca kaw, ña ngay tibbe ca digg ba, ña ngi tibbe ci suuf, ña ngi tibbe ci digg doomu bi, fépp ci téere bi rek xale yaa ngi fay tibb, masha Allah. Bismillah. Soxna Soda Ndiaye. Kon soxna Bintu, soxna Seynabu Gueye, bismillah. Soxna Seynabu Gueye. Waaw, soxna Seynabu Gueye dafa mel ni moom it yegseegul. Kuy soxna Soda Ndiaye, bismillah. Soxna Soda, xanaa danga añ lu ëpp. Bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Soxna Soda Njaay, di jàngee daaray Mawridu Samaan li taxfiizi Qur'aan wa tarbiyati sibyaan. A'uuzu billahi minash shaytaanir Rajiim.
Yëkkatil micro bi.
Wazkur fil kitaabi Idriisa innahu kaana siddiiqan nabiyyan wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Ulaa'ika allaziina an'ama Allahu alayhim minan
والنبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf, jërëjëf Njaay, masha Allah, barakallah, barakallah. Sëriñ Fallu Wadd, Fallu Wadd, barakallah, Fallu Wadd. Moustapha Njaay na jeg na waaj. Fallu Wadd. Fallu Wadd.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Fallou Wade, dëkk Touba Guisiar, di jàngee daara Mawridu Samaan di tahfiisul Quran wa tarbiyatu sibyan, Touba Jannatu Salaam. A'uuzu billahi minas shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Yaa ayyuhan naasu ittaquu rabbakum alladhii khalaqakum min nafsin waahidatin wa khalaqa minhaa zawjahaa wa bassa minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'an wattaqullaaha alladhii tasaa'aluuna bihi wal arham inna Allaaha kaana alaykum raqiiba. Wa aatul yataama amwaalahum wa laa tatabaddalu al-khabiisa bit-tayyib wa laa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum innahu kaana huuban kabiira. Sadaqallahul aziim.
Jërëjëf Fallou Wade, barakallah, masha Allah. Mustafa Soxna Maami Dem, jërëjëf sëñ Fallou Wade, masha Allah. Sëñ Fallou Wade jàmbaar la lool, masha Allah. Ah, njàng mi nag képp koo xam ne yaa ngi am jubluwaay ci daara ji, sa tuut tànk di fi jànge, li nga xam ne teewlu nga ko ci njàng mi, xam nañ bu wér a wér ne njàng mu wér a wér la, macha Allah. Di gën a soññaat rek way jur yi ñu gën a bàyyiwaat xel liggéey bu baax a baax, bokki dëkkandoo yi, bokk yëpp rek, daara moom ñëpp ko seq, macha Allah. Bismillah soxna si.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillah.
A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Suuratuna.
Waa kon ñu teeru ñi nga xam ne ñoo mokkal alquran, ndax ñoom ñooy borom bis bi, macha Allah. Mu am 15 donga yi Yàlla dogal ñu mokkale alquranul karim Ci daara ji. Loolu moom mbég mu rëy rëy la. Sëriñ bi li ko gënoon a yitteel ci kaw suuf mooy jàng téere bi, man téere bi. Ah, bismillah, kon ñu jox sëñ Babacar micro bi mu dalal xaafisu Quraan yooyu.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi bi ni'matihi wa qudratihi wa quwwatihi tatimmu salihat. Mbokki jullit yi, ñoo ngi fii ci daara Mawridu Zamaan, ñu am 15 xale yu mokkal alquran ni ko mbokk mi waxee. Ñuy ndokkeel seeni waajur, di leen tatagal ak a dalal. Nuy ñaan képp koo xam ne yaa ngi ci base bi nga jug taxaw, ñu sargal leen, barkeelu ci teraanga ji nga xam ne Yàlla da leen koy defal ëllëg yawmal qiyaamatil akbar.
Sëriñ Babacar Gueye, ñii dugg si ñooy ñan?
Sëriñ Imaam, ñii dugg si mooy ñi nga xam ne ñoo salloo woon mbaar yi guddeeg bëccëg, muy taw, muy nawet, muy naaj wala muy sedd, ñu nekk ci mbaar yi di jàng, di yeewu njël, di jug ay fajar, waaye di jug ay 8 heures ak i 15 heures, ba Yàlla def ñu mokkal téere borom bi subhanahu wa taala.
Sëriñ Babacar Gueye, ñii ñëw ñooy ñan?
Ñii dugg ci mooy ñi nga xam ne bu ëllëgee yawmal qiyaam Yàlla dina leen iqra wartaqi wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha.
Sëriñ Babacar Gueye, ñii sol mbaxane yi ñooy
Ñii di dugg ci sol mbaxane yi dañoo yor ñaari leer, leer gi nga xam ne si nii moo nekk seenu dënn, waaye leer bi nga xam ne si nii moom la nit ñi di gis. Malaabis anwaar, imaamu Shaatibi nee na ba léegi dañ naan seeni waajur fa yaa ayyuha alqaari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli xaalin mubajjala hani'an mari'an walidaka alayhima alwaan min attaaji wal xula.
Ya Allahu akbar. Sëriñ Babacar Gueye, ñii dugg si ñooy ñan?
Ñii dugg si bu ëllëgee Yàlla da leen di woo ñoom ñu mokkal alquran, Yàlla naan leen woo leen seen waajur wu góor ak wu jigéen, ñu xool seeni côté lu leen neex ñu tàbb leen aljanna ndax alquran ji ngeen mokkal.
Daa mal ne dañ leen a dungee ay way yu
Ñu ngi leen di gunge ak way yoo xam ne dañ leen di tatagal ak di leen sargal. Nañ leen may yoon ñu jàll. Ñii ñoo mat a may yoon, ñii ñoo ñat a sargal, ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom rek ñoo yayoo tey ñu leen di sargal insha allahu taala.
Jërëjëf Sëriñ Babacar Gueye, daa mel ne tey ñu ngi ci daara Sëriñ Fadilu Si.
Macha allah.
Daara joo xam ne dañ fay jàngale alquran.
Macha allah.
Di ko fa mokkal, di ko fa tari. Tey ñu war a am ñaata dongo, Sëriñ Babacar Gueye?
Am nañ 15 xale yu mokkal téere borom bi subhanahu wa taala.
Kon ñoom ñoo waral tant bi tey.
Nee naa la benn xale bu fer ijji jar na tant, waxuma laa da nga am benn bu mokkal di ñaar ba ñett ba 15, loolu ndam gën a ko féete ko. Ñoo ngi ndokkeel Serigne Fallou si al imam ci liggéey bu rëy bi, liggéey bu rafet bi, liggéey bu sell bi, liggéey bi nga xam ne liggéey gënu koo féete kaw. Serigne bi nee na wa inna kitaaballah, Serigne bi nee na kitaabu xayril wara aslul ulumi maa huwa alkitaabu alladi man raddahu xurima. Imaamu Shaatibi ne wa inna kitaab Allahi awthaqu shaafi'in wa aghnaa ghanaa'in waahiban mutafaddila wa ghayru jaliisin laa yumallu hadiithuhu wa tardaaduhu yazdaadu fiihi tajammula.
Sëriñ Babacar Gueye, loolu wax ko nit ñi ci wolof ndax ñu xam loolu mooy
Imaamu Shaatibi nee na dëgg-dëgg rambu ëllëg yawmal qiyaamati akbar, rambu gi tax ñu wax rambu nga xam ne mooy shaafi'un mushaffa, mooy rambu gi nga xam ne moom la Alxuraan di rambu.
Macha Allah.
Imaam sëriñ bi nee na téere yëpp, xam-xam yëpp, alquran mooy seen cosaan, mooy seen cëslaay, mooy seen cosaan.
Kon mu mel ne mbooloo mi yëpp alquran moo leen fi dajale.
Mbooloo mi yëpp alquran leen fi dajale. Moo tax dama leen di ñaanal la saa góor gu baax nga ñaanoon.
Lu mu waxoon?
Képp ku fi teew Yàlla nga dem àjjana.
Allahu
Liñ dajee ci ron tànt bi Yàlla nañ ko dajee ëllëg yawmal qiyaamatil akbar ci àjjanay borom bi subhanahu wa taala.
Amiin ya rabbal
Noo ngi ñaan képp koo xam ne jógoon nga taxaw ngir sargal xale yi mokkal, Yàlla na la Yàlla ëllëg boole la ca tànt ñawi tàntal waa alquranul karim.
Macha Allah.
Si imaam loo ci xamul tànt yi ñuy tànt ba dañuy barkeelu ci tànt yi nga xam ne Yàlla da koy tàntal ëllëg yawmal qiyaamatil akbar waa alquran. Est-ce que xamoon nga ne Yàlla day tàntal waa alquran?
Loolu moom xanaa nga leeral ñu ko léegi rek, kon bu ko defee nit ñëpp mën koo bàyyi xel.
Yàlla day tàntal waa alquran. Gis nga nee na ëllëg yawmal qiyaam bu Yàlla boolewul ci waa alquran perte nga. Bu Yàlla boolewul ci waa alquran, buñ nee boolewul ci waa alquran nekkul nekk ay jàngale kese, waaye képp koo xam ne yaa ngi ci ron base bii, ñoo ngi am yaakaar ne soppem alquran nga.
Wallahi ci lu wér.
Ci loolu nag imam ci laay porox loo nag daal di def la ma daan def.
Sëriñ Babacar, Noo daan def?
Man nag damaa gis bañ toogee ba léegi ci taabal ji sama gars yi macha allah xale yi ni ñuy jàng yéeme na.
Njàng mi moom
Mbokk yi ci taabal ji ñu ngi koy wax miraaran wa takraar.
May mas tuut ma laaj la.
Waaw.
Dama dégg nga ne daa mel ne ñi mokkal ñoo doon dugg si.
Ñoo doon dugg si.
Ma doon laaj ñi doon jàng ñooy ñan?
Ñi doon jàng mooy ñi nga xam ne
daa mel ne kon ñi doon jàng bu dee ñoom mokkalaguñ, xawma ñi mokkal nuñu war a mel.
Ñooñu xam nga ñooñu ñooy ñi doon xàll yoon.
Daa mel ne liggéey bi liggéey bu rëy rëy la.
Ñooñu ñoo doon xàll yoon
Ñu sumb ko war koo wane. Xam naa ne niñ koy waxee naan li xaj ci li duuf ci nag wi xaju ci cin li.
Xajandoowul ci cin li.
Waaye li jàllagun buñ fa yemoon képp mu day sëkk.
Macha Allah.
Waaye kon mbokk yi ñoo ngi ñaan ngeen dal.
Ñu dal.
Ngeen toog.
Macha Allah.
Delluwaat ci seeni place. Ñu fas yéene déglu alxuraan.
Ñàkk si dugg Macha Allah.
Képp koo xam ne alxuraan dong moo la fi indi woon.
Tabaaraka
Bu soob Yàlla di nga dégg alxuraan ju leer, ju set, ju set, ju leer nañ.
Macha Allah.
Mu mel ne xale yi ñoo toog nii def seen mbaxana yu bëri maanaa yu am solo yi.
Seen imaam Loolu moo nekkoon dugg si ñi mokkal.
Macha Allah.
Gis nga leen muy ay góor ak i jigéen.
Waaw kay, na nga daa def nag laa bëgg nga def ko.
Waaw, tey nag dama daan def laay def, faaw ma def ko.
Bismillah.
Ndax xam nga ne Sëñ Fallu dafa rayu nag. Xam nga Sëñ Fallu nee naa la jëndul nag wu déforcé.
Dëgg la.
Nag wu déforcé. Xam nag wu déforcé day naqaree togg.
Wér na wér, day màgget.
Sëñ Fallu jënd ko.
Day xaw a màgget ak yëpp rek.
Waaw. Ay ganaar jëndul it ginaar yu xiiboon yi nga xam ne da ngay sëgg jàpp, liñ naan tardu axdin jënd ko.
Macha Allah.
Waaw, liñ naan sëgg jàpp jënd ko, tardu axdin la jënd, dàq jàpp.
Lu Sëñ Fallu def.
Tabaaraka. Looloo tax ma ne waaye Sëñ Fallu bësul daa tànt. Xam nga baas moom ci ngént yi lañ koy gis ak céet yi.
Bari na, waaye lii ma gis du baas, waaye daa mel ne ab tànt la.
Lii moom Ab tànt la, te tànt nag ay ab xaalis a koy Ci barke dugg si ñi mokkal.
Xaalis daa mel ne ab xaalis a koy def. Waaw.
Ak teraanga yi nga xam ne moom la leen Yàlla di defal ëllëg yawmal xiyaam.
Ok.
Xam nga man teraanga yi ma doon dem teraanga yi way jur wi la, way jur wi nga xam ne moo yombat xale bi jox ko Sëñ Fallu si ne ko jàngal. Sëñ Fallu si jàngal ko mu mokkal alquran. Yàlla nee na way jur woowu ba li nga yawmal xiyaam sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko nettali. Dama koy solal mbaxana moo xam ne ulbisa walidaahu taajan dawuhu ahsanu min dawi shams.
Ci lu wér.
Nee na dama koy solal mbaxana moo xam ne leeraay bi moo gën a leer jant bi. Leeraay bi moo gën a leer jant bi.
Ah, kon loolu war naa leer nañ.
Léegi nag imaamu Shaatibi ne lan ngeen jort ci xale bi nga xam ne si ni nag moom mokkal alxuraan, fa maa zannukum bin najli inda jazaa'i ulaika ahlullahi wa safwatul mala.
Macha Allah.
Damay yéeg ci kaw na sa xol seet, damay yéeg ci kaw, li may def faaw ma yéeg ci kaw.
Lan la Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke waxoon? Alxiraa
Idil qiraatu qiraatan.
Idil qiraatu qiraatan.
Njàng mi ñaari jàng.
Ñaari jàng, ñaari jàng yooyu laa bëgg nga leeral ko mbooloo.
Sëñ Njàng mi ñaari jàng. Xale yi moom soo bu dee ñu ngi jàng. Xam nga damaa yàgg wax ne infaax jàng ak jooxe dañoo yàgg ànd.
Wér na.
Inna alladina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamu salata wa anfaqu
wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya.
Xam nga man Loolu maanaam sirran nag mooy wéef.
Wéef.
Alaaniya nag mooy liquide.
Sëñ Fallu, est-ce que am na wéef sax?
Ayo, dana ko wuti de tey.
Bay bu mu
Nee na damaa bëgg képp koo xam ne yéen waajur yi yàgg naa seen xol sedd na. Seen xol sedd na, xale yi jàng alxuraan ju neex. Damaa bëgg képp koo xam ne si nii dugg si xale yi li ma si yëg yaa ngi ko si yëg, li ma si yëg yaa ngi ko si yëg, muy dugg si bu am solo. Ñuy teral xale yu mokkal alquran. Taabal ji damaa gis ne daa wéet lool, te damaa bëgg gaa yi waruñ leen woon a gis.
Ay téere
Ñoom oustaz damaa bëggoon bu ñu toogee fii ab jalu xaalis dañuy gis. Ndax xam ngeen ne base beeg rajo yeeg yëpp dafa war a mel na mel.
Ci lu wér. Dafa war a fay.
Dañ ko war a fay. Ma bëggoon képp koo xam ne si nii yaa ngi ci base bi, loo man ñu jàppalee ko Sëñ Fallu si ci liggéey bi nga jëw. Imaam yow laay jiital tey.
Ah.
Ma xam nga man moom fu ñu àgg fu ñu daan ànd yaa may soq, tey yaa may soq.
Si daa mel ne woo nga ndaanaan ci joxe nag. Waaye dama daa gis mbooloo buñ dajee.
Mbooloo mi jigéen ñi.
Jigéen ñi Dañuy bari lool ba noppi nangoo joxe.
Balaa jëmoon. Dañoo nangoo joxe. Waaye yéen xaar leen yéen jigéen ñi.
Macha Allah. Waaye tey tamit góor ñi it Dañoo dooni jàmbaar lool.
Dama leen di sakkanal.
Te yaakaar naa ñoom ñooy njëkk a joxe.
Tey góor ñi laay njëkk. Dama leen di sakkanal, góor ñi laay njëkk.
Da ngay njëkk ci ñi nga dendal.
Damay góor ñi laay njëkk. Yéen góor ñi si Modou Bousso Dieng dafa waxoon ne Yàlla Yàlla dootu ko yërmande xéewal. Lépp lu ma woote jigéen ñi ñoo ciy man. Danaa leen ñaanal lu seen borom kër yi liggéey jox leen ko te duñ ko sañ a bañ. Ñaan goog nag képp ku ci bëgg a bokk maa ngi lay woo ci lii. Li may woote nag daara ji laa koy wooteel, laajaluma ko sin fëllu, laajaluma ko sin moodu, daara ji laa koy laajal.
Bismillah, man sama joxe.
Yaa imaam soqe na ma, damaa bëgg ne ba ñu fee jógee moom lu mu gàtt gàtt tànt bi moom ñu fay ko. Bu ma kenn joxum enveloppe nag, man nag alaali Yàlla bëgg, bëgguma sirr gaa yee ñoo koy jël, gaa yee ñoo jël di nekk ci enveloppe. Jërëjëf. Képp woote bi may woote nag, képp ku ci feeñ Yàlla boo nëbbooti, képp ku ci feeñ Yàlla boo nëbbooti, ku ci feeñul nag xaw ma ci yow dara. Waaw waaw, képp ku ci feeñ Yàlla boo nëbboon.
Ki daa mel ne Kii rakki bas la la jox daa mel ne.
Waaw, kii rakki Basiiru.
Xam nga taaw daa am, rakki taaw am, rakkaati taaw am.
Moo tax mbokk ma ne woon li kulli shay'in taawun fa taawu xalifa diini.
Billaay dëgg la, dëgg la. Diini moom
Aywa. Waay.
Wér na, loolu moom yàgg naa koo dégg.
Wallaay ndeysaan. Yàlla yàlla nangul leen.
Waaye mbokk yi bu ngeen
Man nag xam nga imaam.
Waaw.
Yàlla bi muy woote ci boppam dafa wax ne fa firru ila Allah.
Fa firru ila Allah.
Daw leen jëm ci yàlla.
Daw leen Wuyul sëriñ bi.
jëm ci yàlla. Waaw, ah kay. Yàlla bi ñuy woo ci boppam dañoo dawloo. Sëñ bi déglu baax li may wax. Yàlla bi ñuy woo ci boppam dañoo dawloo.
Lu mu leen wax?